Parce que samay nawle lañu.
Togg di joxe.
Samay nawle yii toog. Il faut ñu xam ni war nañoo mën a jóg liggéey, Yàlla dimbali leen ñu yëkkati milliard terale ko dëkk bi.
Waaw.
Mooy dëgg.
Dafa tabe de.
Man foofu laa ne.
Day togg di joxe.
Moo tax sànq ma ne la ngalla bu ñu kenn yeey.
Waaw, mujjee puso bi.
Bu ñu kenn yeey. Warul jaaxal kenn ma jékki-jékki ne ah jaw man day damaa bëgg nga tabaxal ma école. Ci sa propre moyen nga def ko. Mën naa ne boo ko gëmee ndax xam ni kii mais te ku ne lay may. Ku ne nag soo ko déggee mooy doomu aadama.
Waaw.
Jéem ma xool xeetam, jéem ma xool diineem, jéem ma xool la mu doon. Foofu laa toll.
Aïcha, Sophie.
Tanor nee na
Le temps que ñuy
Koy ziar bu baax grand Tanor Dieta Mbaye.
En direct.
Maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Voilà, mu ngoog Tanor, dégg nga ko, nee na mi ngi lay ziar, mi nga toog yóbbante ak
Allez-y vite parce que
Très bien, maa ngi lay nuyu Wally.
Ñu ngi lay fay.
Li ci important mooy artiste boo gis day am début. Donc da doon aayuñu ci sax ci feeñ, mais moom début waaw, d'abord damay ñëw si début Wally. Wally Family ak Binta Wally.
Dëgg la.
Aïcha Ballago.
Dëgg la.
École yi nga njëkk a tëgg Mariste. Boo fàttali ko, man mi maa doon gérer say première école yoo doon tëgg Mariste.
Dëgg la.
Nekk sa rak nga yàgg ma yóbbu.
Dëgg la.
Ci sa Chrysler bi.
Dëgg la.
Kon démb moo tax ñu naan tey.
Dëgg la.
Donc bu ñuy fieree gis la tey nga toog fii, man maay gën a am fierté.
Waaw góor.
Ndax démb moo tax ñu naan tey. Mais nag gëj a gise bi yàgg na, mais yaa ngi gis ñoom Awa Samb muy meilleur ami wu Momy Seck. Kon ñi ngi sant Yàlla ci lim la def tey. Te ñu gëmoon la démb ñu jaayante ba tey lii am.
Waaw góor waay.
Sunu dooma de.
Par contre li nga xamante ni moo ma gën a intéressé, c'est la musique.
Ci barke borom
Mu nekk par exemple Papa Thione. Soo ko xoolee, man bu ma jëlee àdduna damay jël ne lépp payoor la. Man dama la jàppee d'abord payoor. Dinaa leeral wax ci su ma ne payoor mooy on a parlé de musique, de la bonne musique ak musique buy yoon yeete. Mënoo ci génne Papa Thione.
Déedéet.
Kon nga nekk doomu Papa Thione, damay jàpp ne d'abord payoor la ci musique.
Ballago.
C'est-à-dire il a tellement fait ci musique sénégalaise que tey yow payoor nga d'abord. Après bu ñu ñëwee ci wàllu liggéey, est-ce que ça t'arrive, parce que moom laa doon wax bii bi d'abord ci suñu génération nga xam ne rëm tëmbitam bi ak way ñeneen moo gën a yomb, de vouloir sauver cette musique donc bi ngay dénk bii bi. En sauvant cette musique là, est-ce que xalaat nga yenn texte Papa Thione yi nga reprendre ko pour génération bi ko raté, nga xam ne leer nañu ne du ko dem recherche ji parce que xam nañ suñu génération mën ko consommer waat? Est-ce que yooyu bokk na ci loo xamante ni di nga ko def wala di nga ko xalaata def pour sauver cette musique bi nga xamante ni génération bi nag xamuñu ko?
Waaw, mën na nekk. Déjà maa ngi ciy jël yenn yi, sant Yàlla ci Papa Thione laa ko jëlee. Mais moom façon bi mu ko woyee ak man ni ma ko woyee bokkul.
Très bien.
Te Yàlla xam na ni bi ma koy way dama doon sant. Dama yëg ni suñu borom fàttewu ma. Ndax nit ki bu la ñàkk la fàtte mën na sax mu def la teg la feebar mu lay wax ni fàttewu la. Waaye man bu fekkee daf ci ñàkk ma fàtte daf ma teral ba ñëpp gis ko. Il fallait ma ne sant Yàlla. Suñu borom nu ne lay ñëwee ci doomu aadama. Nu ne lay dikkee. Parce que boo xoolee dafa am lu ñuy waxee, lu ñuy woowee emballage. Mooy ñun ñii emballage. Mais c'est pas pur. Bu weesoo Muhammad bi ñu tëggee, c'est pas pur emballage bi. Loolu moo ci riche. Li ci riche mooy l'intérieur.
Xol bi.
Mooy l'intérieur. Donc am na benn morceau bi ma naan musicien du jaam, géwél waxi noppi. Awma lu ñuy coow waaye Yàlla may na ma nit ñi. Bi ma koy wax tamit dëgg la ci man. Damay xool morceau bi may yëg à tout moment bi ma ko yëgee ma wayee ko noonu. Te je pense que sénégalais yi ak samay ñi may déglu, ñi ma bëgg, ñu ngi koy dégg. Beneen bi ci topp, da nga wax point bu garaaw muy payoor. Nit liggéey na ba keroog muy màgget ñu koy dugal ci bàmmeel, Yàlla na yéex, musta gis payoor. Waaye kii pay dafa mën a pay ba nga xamante ni dalay fay ba ci say sët sëtaat.
Waaw, faykat bi.
Dalay fay ba ci say sët sëtaat.
Dafa xóot de li mu lay wax. Nga liggéey te doo fekkee payoor
Lii mën nga ko tuddee payoor. Amaana payoor gi sax ñëwagul. Man buy ñëw fekk na Maa nga Touba. Yàlla na yéex. Loolu dañuy waxtaan rek.
Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex. Ah, suñu borom la nit mënut a xam. Ay mbiram la nit mënut a xam. Man je pense que pour ñu bañ a juum, nañ jël lépp ñu tënk ko, jox ko ko moom. Parce que il est partout. Mu neex ñu mu naqari, soxlawul nga koy jàng ci Alquran, soxlawul nga jàng ci tafsir mbaa taalif ak nu mu mën di demee. Dafa exister. Dieu existe, il est partout. Su ko neexul woon tey du ma toog fii. Bu ko neexul woon daf may def ma nekk koo xamante ni lu ma wax kongo lay doon. Am fasaxa, du ma juum. Moom la neex mu def ma woykat bi. Man mi doy di bi. Et li ëpp solo mooy sortir par la grande porte.
Yaa ngi koy dégg. Koy dégg.
Et pour sortir par la grande porte, il faut avoir les idées claires dès maintenant. Dès maintenant. Dafa am benn waay bu ñuy wax Ndiaga Oro.
Ndiaga Oro mi.
Waaw, mooy suma manager. Damay nettali benn anecdote ci moom. Topp naa ko 4 ans. Jàpp ci. Mu ne ma jotagul, Yàlla baax na, showbiz moom ba ci kanam rek. Mais li Yàlla di dogal, ñuy dem di dem ba sama yaay moomu ko indi. Moo dem seeti ko ne ko damaa bëgg nga liggéey ak Wally. Bi mu ñëwee ne ma d'accord naa, dama ko ne Yàlla rek ko mën. Nit dina xëccu dara fekk gënul ci moom. Xëy na Papa Thione bi muy nekk ci moment bu ko Yàlla joxoon lépp li mu bëgg ci musique, kon man du ma exister. Te boobaa amul sens. Yàlla daf ñu indi fii pour ñu koy tooñ, daf ñu indi fii pour ñu koy jaamu. Parce que ku ne xam ne fii du woon suñu kër.
Dëgg la.
Àjjana la ñuy buur bi Yàlla tànnaloon ñu war fa dëkkee. Fii dañ fi ñëw pour ayubal, dañ fi ñëw pour defar suñu jikko, dañ fi ñëw pour tooñ baal ko, parce que loolu la nangu suñu borom dafa bëgg ku koy wax ni yow la.
Di ko kañ.
Di ko kañ.
D'accord.
Man je préfère lépp, surtout baal ma rek may gale, surtout ci Papa Thione. Su may wax nii parce que xam naa ni ëllëg dina ko seetaan. Damaa bëgg mu xam ni lépp lu mu am woon ci musique du yaafusam, du tëleem, du ñàkk organisation, suñu borom moo ko dogal. Lépp lu ma mënti am ci musique du sama ñàmbaar, suñu borom moo ko dogal. C'est très très important. Waaw, maa ngi koy nuyu de passage Papa Thione.
D'accord. Wally, ñu nekk ci journée boo xam ne fête la pour musique. D'habitude bu dul woon coronavirus bi, instant yi yaa ngi def sa ay concert, yaa ngi ci lu ne. Doo am jot. Ñu bëgg la woon ay image nga fàttaliku rek leneen loo xam ne dundoon nga ko ay années ci ginnaaw, foo xam ne miin nga fa. Bakary, boo ñu ko joxee mu ñëw.